Président, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu itam kilifa yi nga àndal, ñu kilifa yi réew mi ak kilifa yi nga àndal ñu toogal ci seenum réew. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, dina yëgal ne li nga wax dégg nañu ko bu baax a baax. Tàggu bi nga tàggoo itam yëg nañu ko. Nu dina yëgal ni la liggéeyal nga réew mi ba kon yaa ngi wàcc. Réew mi gërëm na la, waaye yow nag yaa leen war a gën a gërëm, ngir réew mee la fal te wóoruñu la te far nañu la. Bu ñu la faru tën sab liggéey du rafet, bu ñu la wor sab liggéey du àgg. Kon nag ngërëm lu la réew mi gërëm, yow ameel nga leen ngërëm lu ko mat yetti yoon ba fukk. Kon nag maa ngi lay ñaan nga delloo sa ngërëm yow itam ci nit ñi. Jërëjëf, dégg nañu ci taxawaay bi lépp lu nu ba nga fi toogee ba léegi, lépp lu nu ma sa yittewoo mu tàbbee ci sa nopp, la ca war lépp def nga ko. Jërëjëf. Nga baal ma àq nag, ma waxtaan ak sama bokki taalibe yi di sama bokki jullit. Jërëjëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne noo bokk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen bokki jullit yi nga xam ne noo bokk baytullahi alharam, yéen bokki jullit yi nga xam ne noo tax Yàlla di wax wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant ci seen taxawaay bii ngeen fi taxaw, muy ñaari taxawaay: taxawaayu démb bi ngir màggal gi, taxawaayu tey bi ngir kilifa gi nu doon teeru. Jërë ngeen jëf. Yàlla nu Yàlla boole dimbali te boole nu aar ba suñu yéene jëpp àgg, te dimbali nu saa ak baatin. Mu nu bàyyi ko ci jotaay bii, yéen ñëpp am ngeen jaaraama. Yàlla leen Yàlla defal aw yu jiitu leen fa ngeen jëm, ngeen ànd ak moom it ba yegg. Léegi nag am naa loo xam ne dama ko bëgg a waxtaanee ak yéen ñëpp. Loola moo di Yàlla dafa noo bind moom ñu ba noppi nag teqi nu nun jullit ñi, digal nu wut genn buum likkeelu jë jox nu ci ndigal. Bind gi kenn nattabliwu ko, ngir moo ne yaa ayyuha naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa. Ber gi munu ber fab ak buum yeew nu ci itam mooy innamal mu'minuuna ixwatun. Mën na ne innama naasu ixwatun, waaye waxu ko, innamal mu'minuuna ixwatun la wax. Bi mu ko waxee ba àggali, daf ci daal di sësale fa aslihu bayna axawaykum. Fa aslihu bayna axawaykum moo di bokk leen yéene, bokk leen pexe, bokk leen li ngeen am. Loolu nag bi mu ko defee ba àggali, mu daal di am lu mu nu won, loolu it mu am lu mu nu digal. Li mu nu won moo di daf na woon ne seytaane mooy seenum noon, inna seytaane lakum aduwwun, digal nu nu fattaxisuuhu aduwwan. Digal googu mu nu digal nu jàpp seytaane am noonu it, yaakaar naa ne jullit bu ne xam na ne lu ko naqari ci boppam seytaane ko ko teg. Kon nag loolu la nu wax. Bi mu waxee loolu baagal nag, dañuy jë nu bokk di jenn jëmm nag. Am na nag loo xam ne faaw ma wax ko yéen. Loola moo di mbooloo moo gis la ñu seq, loolaay seen addina. Bala ñu ko mën a jariñoo, mbaa ñu ko takkee ni aw say, mbaa duñu ko mën a jariñoo. Loolu li ci firnde, matt mi li muy bari bari ci àll bi, dogante buum di ko takk, dara lu ñuy jariñoo du ci mën a yegg ci kër gi. Danaa leen ko jox ci yeneen i misaal yu leen leer nañ ba ngeen mën koo xam. Loola moo di ku ci xëy suba toog ci sa téléphone, yëkkati ko, woo poste bi, ginnaaw bu 8 waxtu jotee dana la wuyu, te poste boo bëgg dana la ko jox. Ñooñu loola la ñu seq, yeew ga ñu ko yeew ba mu doon genn buum moo waral ñu mën caa jariñu, mën caa jariñe. Saxaar ci ab raay rek lay jaar, waaye boo demee ci gaar bii de, saxaar ga nekk Tamba ak saxaar ga nekk feneen, fu saxaar avancé ba mu tardé fa, boo ko laajee gaar ba ñu wax la ko. Loola la ñu séq, mooy seen addina. Yeew ga ñu ko yeew moo tax ñu mën koo jariñoo, mën caa jariñe. Ci si bàyyi ko barki dem ba faatu, ñu di ko wax onkaat, xaw ma kanay doomam, waaye ba muy dund de, saa boo soxlaa xam fu gerte am, boo ko téléphoné mu ne la gerte nga barab sangam, gerte nga barab sangam, nangam nangam la gerte sangam mel. Loolu booba loolu la ñu séq, loolaay seen addina, moom la ñu séq. Yeew ga ñu ko yeew moo tax ñu mën caa jariñu, mën caa jariñe. Kon nag ñun ñi itam nan ñëw ci li nu seq. Li nu seq moo di diine lislaam ji nga xam ne Yàlla nee na mooy diine fa moom, ak réew mi nga xam ne dañu ci juddoo te jamonoonte, yooyu yaar la ñu seq. Kon nag loolu bala ñu ca mën a jariñoo lenn, dana koy takk ni ak buum mu tax mu mel ni aw say, foofu nu ko ne ci bu fa buntu waree ubbiku ubbiku. Loolu mooy li wér, moom la ñu war a def. Bu ñu ko defee ba àggal nag, dafa am lu ñu war a sàmm ci biir. Loola moo di li Yàlla digal Mbooloom jullit mu ànd. Loola moo di wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaani. Di dimbalante ci aw yiw ak lu jëm ci ragal Yàlla, te bañ a dimbalante ci bàkkaar ak lu jëm ci ak noonale. Loolu nag, bu nu ko defee noonu nga xam ne ne la ko Yàlla waxee, dana nu jural yett, te yett yooyu lu ci ne dana nu jëriñ, dana nu jural cofeelu Yàlla, dana nu jural Yàlla garanti nu, dana nu jural Yàlla dox suñu diggante ak seytaane. Cofeelu Yàlla gi mooy gan: inna Allaha yuhibbu llazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyaanun marsuus. Ñëpp Yàlla sopp na képp koo xam ne yaa ngi xeex ci aw yoonam, def ay sappe mel ni muur yu ñu taqale. Loolu kon wane na ne mbooloo mu ànd te nekk ci jub, ñu ngi liggéey ci yoonu Yàlla. Ana garanti bi mooy ban? Mooy walan yaj'ala Allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiilan. Lan arafu dàq la, bu ko Yàlla waxee wóor na ku nekk ne la mu dàq moom dootu dellu si. Ana ni mu doxee suñu diggante seytaane itam, li bu nu ko jëfee moo di inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun illaa man ittabaaka minal xaawiina. Bu nu nekkee ci biir lii de, ku bëttul ñag bi, seytaane du jotee yow dara. Kon nag, ginnaaw jenn jëmm lañu, genn bokk lañu, ma yëgal leen ni leen diw murit la, diw xaadir la, diw tijaan la, mu ngi mel ni diw dafa xees, diw dafa ñuul, diw dafa xeereer, teew sa bokk ndey ak baay. Te foo gisee nag ñett ñu bokk ndey ak baay, am te kenn ku beddiku bëgg caa tam kenn, dafa yëwwut, waaye mën ta fexe ba ñu tam te kenn te tamaali wuñ ko. Ñett ñu bokk ndey ak baay benn biir rek leen jur. Loolu na leen wóor ci nu. Kon nag li ma leen ci sant moo di, saa bu ngeen gisatee kuy wax ci ab tijaan lu wër tey murit, wala tijaan buy wax ci murit lu wër tey tijaan, wala xaadir buy wax ci murit ak tijaan loo xam ne wërul, la ma leen ci sant booba daal mooy li Yàlla santaane def leen ko. Fa a'rid anhum hattaa yaxuudu fii hadiisin xayrihi, loolaa leen sant, def leen ko. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma ñëw rek waxtaan ak yéen ci mbirum Sëñ Tuubaa itam. Sëñ Tuubaa, kuy wax ci moom loo war ta wax, loo xam ne dëppoo wut ak li ñu gërëm, bu leen ci am soxla, ngir yaar rek koy waral, amutul ñetteel. Bañ a xam ci moom dara, xeetam bañ laa xeeñ, wa ilaa ngay koo xam ne it ni ko Yàlla def neexu la. Yooyu yaar nag, lenn lu am solo lu jar naqaroo amu ci, ngir moom contrat ak Yàlla, contrat bu fermé la. Lii kaana rabbi wa nabi kaana lii bi maa maha haybi wa sirri saana lii. Nee na yàkkal Yàlla nekkal na ko, yonent bi nekkal na ko, te ñu ngi ko nekkal ci luy far ay xëyibam, di ñoŋal mbóotam. Dellu na wax ne darajati ta'lu wa laysa tanxafid, sama daraja yëkkati ku ne te du suufe. Wa man naha minal wara fa fi xufin, koo xam ne jublu ngaa suufeel sama daraja ci biir bi, Yàlla suufeel la. Kooku mbiram lu sotti la. Ma ñëw nag ci sama mbirum bopp, man wax leen ci lu leer. Tey daal maa ngi wax ne maane, maane nag fu mu jógee moo ne dootu doon dara. Dama bëgg ne maane tey nag, bu ëllëgee bu ngeen déggee moo ne bu wuteeg lii ma waxoon, ngeen xam ne du ma kenn, bu fekkee jëf naa la ñu ne moo ne. Léegi man day maane feeg ma di ko yëg, Sëñ Tuubaa rek laa fi nekkal. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee, jox naa ko sama yëngutu, jox naa ko sama dal. Ni mu ko joxee Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Dafa bind wax ne: billahi allazi laa ilaaha illaa huwa, hayaati wa mamaati, harakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. May defe naa ko noonu. Kon nag, lam fi nekk woon rek laa fi fas yéene nekkee. Li mu fi nekk woon moo di nekkal fi Yàlla ak di ñaanal jullit ñi, Yàlla yërëm leen. Moo bind ne: hut ummatal Mustafa amaa yajubu lahum, hut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin, aaral xeetu yonent bi ci gépp yàq. Wal tarhamil xalqa yaa man jadduhum badaa, yërëmal bindeef yow mi nga xam ne yaa leen yaa sos seen maam. Dellu wax ne: yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi, yow mi nga xam ne yaay buuru buur yi, irham jamii al wara, yërëmal mboolem bindeef yi, yaa haadiyan radaa. Loolu nag dafay waral bu fekkente ne aw ma daraja di laaj Yàlla mu yërëm bindeef yi, dana am ful bu day ni képp ku yërëm bindeef yi di leen dimbali, may wax ak yow, di def ak yow. Ku defut loola, ma bañ a jotee yow dara, feeg maa ngi dund. Jërë ngeen jëf, loolu rek laa bëggoon a wax. Président, maa ngi lay nuyu.